Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Comme niñ leen ko baaxoo defal, nañ ko tàmbalee si numéro 10 bi yëpp. Yaakaar naa jaar nañ dalu si Cheikh Ndiaye Jokkul, dalu Sëñ Sang Diagne, dalu Sëñ Ibrahima Dior Amar, ñoo ngi fii ci dalu Sëñ Massa Touré, Sëñ Mbacke Touré ji kilifa gi.
Sëñ Mbacke Touré.
Ñu yàgg dend ñu nag kër Baay Sëñ Ndiaw Mansour, ñu àndoon liggéey bi la 4 ba tey di le 19. Mu mel ne liggéey bi toll na fi ñuy wax ne yéwén na. Ñu àndoon ko ci numéro 10 bi, liggéey ko liggéey bu sell bu jaar yoon. Kon ñu jël kàddu gi rek jébbal ko sëñ bi mu yëkkati ci ay kàddu, soññi ndaw ñi, ñu fas yéene góorgóorluwaat, di ñaan suñu borom taxawaay bi yàgg lool, di ñaan si Moustapha mu yàgg ñu jox ay liggéey ñu ko yàgg taxaw. Kon sëñ bi bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk jullit ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di doole sant Yàlla, di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu wasila sëñ Moustapha Mohamed mi nga xam ne moo fa liggéey bi teg ko suñu loxo, wax ñu rujee ko tool bi, muy liggéey boo xam ne bu liggéey bu am solo la, bu rëy rëy la, bu ëmb lépp nag. Waaw, ëmb na lépp, te ci waay fas rek sunu borom mën na ko ci defal lu gën a kawe njortam, ndax lii yombut. Yàgg nañoo yóbbu ci liggéey, waaye ñaari fan ñetti fan lañ ko daa def, waaye liggéey bi wane na borom moo ko woote. Li tax ñu yàgg bi xam ne borom moo mate lépp nag. Waaw, moo waral yàggaay gi ñu fi yàgg, waaye nag teewul nag lañ ci doon tiit lépp it suñu borom jàppal nañu ko bañ def ko ni ko sëriñ bi gën a bëgg. Jàpp naa sëriñ bu fi jaaree xolam dana sedd guy, te lu sedd xol sëriñ bi rek la ñu wut. Amuñu benn soxla, amuñu benn yitte, lu bëgg sëriñ bi, bëgg sëriñ bi, lu sëriñ bi wax daal fii ba tey ba suba ëllëg ñun ñoo ñu fas nañ ko yéene def ko ni ko bëgg. Ñoo ngi doole sant sunu kilifa gi ñu ci dendal di waa kër Baay Sëñ Jaw, sëñ Cheikh Jaw nekk ca bopp ba. Ñu ngi ko sant bu baax, di ko ñaanal ak wér ak wér la, ak mboolem njaboot geeg ñëpp rek, ak mboolem dal leen dendal. Lu demee ne waa kër sëñ Sang Jaañ, waa kër sëñ Cheikh Ndiaye Jokkul, waa kër sëñ Ibrahima Baye ci Jo Imar jaar na fi léegi ci yor yor sax. Waaw, di ñu nuyu, ñoo ngi ko sant bu baax, di ko ñaanal ak mboolem njabootam gépp rek. Di wax ne liggéey bi ñoo ngi ñaan ci kattanu Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp lu ci waaye fas rek Yàlla na ko sunu borom defal lu gën a kawe njortam. Te xam ne liggéey bi mënees na cee jëlee takkaayul murid saadix. Jàpp naa ne buñ ko ci sàkkoo daañu ko ci am, te parce que yéene nañ daañu ko ci sàkku ak lu gën a kawe njort lool sax lañ ciy sàkku. Waaw, lañ ci sàkku, ndax day barab boo xam ne bii ci Cheikh Modou Moustapha la woon, ba ci Serigne Cheikh, ba ci Serigne Mbacke Soxna, ba ci Serigne Moustapha Mohamed. Nga xam ne Serigne Moustapha Mohamed kon moo waral tey jii ñun ñëpp ñu takkatoo nekk di ko liggéeyal liggéey bi mu jox ñu ko, la ëmb ci biir ci baatin ñëpp xamuñu ko. Waaw, kon ñoo ngi ci doole sant baax, di ñaan nag ñu yàggoo teew ay ati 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 at nii ñu ko àndee, ñu ànd ko ànd ak ñu ko sëñ bëgg rek, ànd ak wér ak wér la. Waaw, ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm ju ànd ak tawfeex. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baax na, jërëjëf sëñ bi. Ñu ñaan Yàlla taxawaay bi yàgg lool suñ kanam, ngeen yàgg ñoo jiite, ñu yàgg topp seen gannaaw. Lépp lu si Moustapha digle rek ñu fas yéene ko daan, ndax defe naa biñ fi doog ak si bari nañu xel yi teeyoon lool, dana àgg ak du àgg. Am ñoo xam ne ñi naan dellu nañu delluwuñ ne lakkaat ba léegi nag ñu fas yéene fee nekk taxawaay bi liggéey ko ba mu sell. Defe naa ne liggéey bii ni moom Cheikh si am nañ ci ndam, si Moustapha am nañ ci ndam, ndax defe naa ñu baree bare bare jàpp nañ ne liggéey bi du àgg.
Baye Serigne Moustapha Touré mooy kilifa gi, waaye dafa suñu borom daa dogal maanaam wér gi matewu ko.
Waaw,
mu yebal rakkam Baye Serigne Mbacke Touré mu mate lépp, taxaw lépp ak njaboot gi ñëpp nag. Waaw, njaboot gi ñëpp ñu am pastéef bañ tàmbaleeg léegi kenn bougé wut, kenn jóge fi, ñu ngi koy def ni ko sëriñ bëggee rek, noonu lañ ko bëgg, noonu lañ ko bëgg a defee. Waaw, kenn bougé wut, ñëpp seen xel yu jëmut fenn. Baye Serigne Mbacke dafa génn léegi, dafa génn léegi, seen xel jëmut fenn lu taxawul liggéey ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëgg rek, mooy seen bëgg-bëgg. Waaw, mooy seen bëgg-bëgg ci lépp nag.
Waaw, Kon ñoo ngi fii ci Darou si Massa Touré, ñu àndoon ci kàddu gi ak Cheikh Ibrahima Touré mi nga xam ne andi nañu fi kàddu yu am solo, macha Allah, comme niñ ko defee ci dal yëpp yëpp yëpp.
jërëjëf.
Di ñaan seen taxawaay yàgg, ñu am gudd fan ak wér, yàgg liggéey Cheikh Moustapha, mu yàgg ñoo sanc ay jox ay ndigal ñu ko yàgg jafe. Kon xanaa dañuy tàllal loxo rek sëriñ bi defal ñu ñaan incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, sant nañ baax.